Yow la di faleta ka gis mi tago xamana ya ta may naxa Kumbalaar maam Seex Musa yow la di faleta ka gis mi tago xamana ya ta may naxa hasa malabu sifa hamdali mursini dana danga mursini sifa danga jame borom daaru baax nga na hasa malabu sifa hamdali mursini dana danga mursini sifa danga jame borom daaru baax nga na borom aaliya borom kamaal mooy bàyyi moodo mooy resal njame borom daaru baax nga na borom aaliya borom kamaal mooy bàyyi moodo kanala ci daaru dunya wa uxraaya. Borom aaliya borom kamaal mooy bàyyi moodo mooy resal njame borom daaru baax nga na lañuy laala yaa jandoola Seex wala ko dada ba njame borom daaru baax nga na wane Yàlla sa Musa ko koy wane mooy maam Seex Musa njame borom daaru baax nga na xam Yàlla daal Seex Musa ko koy xamle mooy maam Seex Musa njame borom daaru baax nga na.
Lii la sang yu baax yi daan ànd ak ñañu dajeetoon, la ko dalee ci yonent Yàlla Aadama fii ñu toll ci ay yonent. Borom xam-xam yi nga xam ne ñu yor xam-xam yonent yi rampele leen, suñu borom may ñu daje ku mel ni Cheikh Moussa, nangul ko mu nopp ci ñun. Kenn ku ne ba nga demee sa sëriñu bopp nga am de. Kenn ku ne bi Cheikh Moussa noppee ci yow ba nga delloo sa kër sa sëriñu bopp nga. Benn sëriñ nga am, bu dee lem def ci yow dugg na, dootoo am benn sëriñ. Dangay doon sëriñ ba noppi kay di defere. Waaye su fekkoon Yàlla sunu borom dañuy may dëgg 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 ñi man roy Cheikh Moussa Sy ci ay jikkoom ak i melom ak i jëfam ak i kàllaamaam ak dundam, kon dana baax. Waaye gis naa ne benn sama bopp lay dalee, barke laa ilaaha illallah, xol yi des naay set, maa ko wax. Dama ne xol yi des naay set, maa ko wax. Lu tax nga ne aarifine billaahi nga bu wér, sa xol bi set na wecc bu wér. Xol bi nam setee dafa war a ànd ak jikko ji ak jëf ji ak kàllaama ji, waaye du waxi kese. Xam-xam bi kenn du ko yor ci waxi kese di ko doxal, manul nekk. Te su kii Cheikh Moussa di génn ci xoli jaamu Yàlla, Cheikh mu rabbi bu Yàlla yónni moo tax mu yónni la ci jaamu Yàlla. Benn su noppee Cheikh mu rabbi bu noppee ci yow, kañaan dafa war a jeex ci yow, am déet? Rëy dafa war a jeex ci yow, am déet? Sikk sàkk dafa war a jeex ci yow, am déet? Jaamu xaram dafa war a jeex ci yow, am déet? Mu ne aarifina billahi li Sëñ Tuubaa di wax, li anna kulla nafasin mi rajulin jawaharatun nafisatun lan tinjali. Sëñ Tuubaa ne li muy xool ci doomu aadama jàkkaarloo ak moom, kenn du xool ci doomu aadama jàkkaarloo moom xam ko di bañ boromam, mbaa nga di ko xeeb. Lu tax Cheikh Moussa noppi ci yow nga ne sa xol bi set na, te jikko jooju munoo ko yor, munoo def jàkk sa morom def ko ni sa bopp. Barke laa ilaha illallah. Gis nga melantaan yi dox laa la wax, fañ amalee galo mbeng lañ ko amelee, fañ sakki ruum ngir tabbal ko ci melantaan yi, fa lañ sakki suma ruum ngir tabbal ko ci melantaan. Lan moo ñu uutale? Lan moo ñu uutale laa wax? Ah, ban doom aadama moo war a am rëy? Boo xoolee sa wàccuwaay ak sa delluwaay, da nga xoolaat sa bopp, da nga xoolaat sa bopp. Nit dafa war a xam boppam, xam boromam. Soo demee ba xam sa borom, sa xol dafa war a dal, sa xol dafa war a set wecc. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, loolu laa xam. Waaye sikki yaa ngi fi ba léegi, benn ci man, ci benn ci man, benn ci man. Te surtout maa nag li gën a garaaw dañ koo xamul. Aarifine billahi ak morom ma benn rek, bennoo rek lañ war a doon. Bokk xol, bokk jubluwaay, bokk jëf, bokk yéene, bokk dund. Ñaari borom xam-xam xaqiqa laa wax. Suñ xabaan daraan wax ne bu ñu fénqoo mu ngi mel ni nga yéeg ci néegu ñax, tee sa ñaari gëli safara fénqale leen. Ñaari borom xam-xam yee raw loolu, duñ ko moytu. Kum àndat teg la ci yoon te wàcce yoon wa, dañ xam ne ànd nga kilifa gu mat kilifa. Ma ngi noonu, Cheikh Mbudaay ngi nii, waa Mbudaay ngi nii, ñii mu def ay sang, ñii mu def leen ay arifine billahi, ñëpp a baax. Koo ci jàkkaarloog sa xol day sedd. Kan moo defar loolu? Ah, kon bon ñun xëyluñu Cheikh Moussa, defaluñu ko dara. Cheikh mu rabbi lépp lum la defal rek war ngay xeeb la nga ko defal. Su ma ne xëyaluñ Cheikh Moussa te daan yendu fii di liggéey, mu wàcce ñu ñaanal ñu, dama xam ne li jaar suñu diggante ak moom du bor, bor loo mën a fay. Ku am ngor nag da nga bàyyi xel Cheikh Moussa, da nga bàyyi xel njabootu Cheikh Moussa. Billahi wala wa taala.
Dama leen ne man maay géwélu Cheikh Moussa ak keneen ku may toppandoor, waaye faalewuma ci kenn nag, waaye man xam naa ne maay géwélu Cheikh Moussa Cissé. Billahi wallahi wa taala, mbërum kaamil bu walee làmb, ub làmb ja, samp ndënd, wal ba taxaw yëkkati loxoom ne maa samp ndënd mi, ku ñeme sempil, kenn laalu ko. Nu ñu war a def? Waaye mën a bëre ak mbër duñ benn de. Mbër mbërëm Yàlla lay doon. Waaye ba mu sampee ndënd ma yëkkati loxoom ne samp naa ndënd ci digg géew bi, ku ñeme sempil, su ma sang rek laa dégg. Kan moo ko sempi? Kenn dikku fi ne ko déedéet, ni ngay waxee dee duu ko, wala li ngay joxee duu ko. Kenn ñu wut a ñëw parce que xam nañ ne ak lañ yor, ak lay defere jaam Yàlla. Kooku nag, ku mel noonu nag, daañu ko bakk, daañu ko woy, daañu ko tagg, daañu ko joxe jaam Yàlla. Su ma ko mënoon dama koy yan ba sa ko mu tàllal loxo mi, àdduna yëpp gis ko. Barke laa ilaha illallah. Man dinaa ko tagg, man ab géwélam laa, ñaanu ma ko, ndax ma may ba noppi ma di ko sant, ndax ma may ba noppi ma di ko sant. Nañu deferuwaat, nañu seetaat xol yi ci sunu diggante ñunu neen ci li Cheikh Moussa defer. Waxuma keneen, dama jëlale keneen ci arifina billahi nag laa dugg tey, ci laa nekk tey. Suñu réy gi nañ ko rekki, sànni ko fale, mbaa nga xam ne li ñuy njàmme jox yore wuñ ko, dunduñu ko. Nga dem ba mënatoo wax dëgg, nga dem ba amoo yërmande ci sa morom, nga dem ba yàpp sa morom, te ngeen bokk di dund laa ilaha illallah. Quelle raison? Caay caaxaan lañ nekk rek, dañuy fooye baatu laa ilaha illallah parce que amuñ njëgg te lim ñu war a teg teguñu ko ndax yërmande. Loolu moo tax ñu yàpp liñ yor laa ilaha illallah tuuti ci làmmiñ te doole ji maa day tari. Xabaan daraan wax ne buum ngi dafa sew, moo raw njarweñ te gën a rattax laalo, téye ko yombul. Sëñ xabaan Kebaaba moo daan wax loolu. Loolu moo nekk suñu biir. Sew gi buum gi sew ak rattax gi mu rattax moo tax ñu téye, pour ñu téye ko moo tax mu tëñu fëj. Waaye nañ xool ci ki nga xam ne moom lay wuy si, nañ xool liggéeyam, nañ xool dundum, nañ xool jikkoom, nañ xool yërmandeem, nañ xool tabeem. Xam naa duñ mën a mel ni moom, waaye bu baax dañ tegu ci yoon wa. Te ñun royuwaay lañ ci gune yii nga xam ne tey ñu ngi doog a sóobu ci laa ilaha illallah, jot sekkere ba. Ñun mag ñi, gune yi, ñun roy gune yi royuwaay lañ pour ci ñun xool suñu demin ak suñu dund ndax ñu mën a tegu ci yoon. Moo tax may wax ne doomu Cheikh Moussa bu ootee liggéey, képp koo xam ne mag nga te dese kattan te wéradi woo, mën a taxaw ca tool ba waar la ci yow, parce que ndax ndaw yi gën a dëgër, gën a am kattan, dégg nga, gën a sawar pour liggéeyal Cheikh Moussa ndax ñu am barke. Billahi wallahi wa taala, doomu Cheikh Moussa bu xootee Cheikh Moussa xoote, surtout Cheikh Moussa bu xootee Cheikh Moussa xoote. Waaw, nga àkk Cheikh Moussa te yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xise yi di nettali na daan na jog ne képp koo xam ne kane dangaa bañ sa jabar tenji, bul ma topp, toogal. Kooku bàyyil xel ñib si, ndax Rasulullah lim joxoon saxaaba ya dafa wuuteeg li ñu Cheikh Moussa jox. Maa ngi laaj ñun lañ luñ defal Cheikh Moussa dara rus lañ ko defal. Ah, nga ànd ak moom nag mu defar sa adduna, defar sa laaxira, teg ca teraanga, tofal la ca teraanga. Yëgatoo Cheikh Moussa, yëgatoo njaboot Cheikh Moussa, te ne yaa ngi dund dëgg. Kàcca la, maa ko wax, maa ko wax de. Bu kenn mere kenn, kuy mere rek mere ma, muy sikki sikk ma su ma yoon nekku ci. Man Cheikh Moussa ma yar, kenn tarbiya ma, Cheikh Moussa ma tarbiya, moo ma gindi ci leeru suñu borom gi, moo ma tarbiya ci ay kàllaamaam, ci lay dund, ci laa di wax. Man maa la wax loolu te duma ko boole ak dara yi tamit nag. Waaw, barki de moo jaay nga sóobu ci xam-xam bi, mu jox la tiraanga àdduna laaxira, te mënoo xam mooy kan. Ah, Cheikh Fall de dem na ba ndigalu Sëñ Tuubaa la gën a dégg ci ndigalu sunu borom. Lu tax? Xam na ne moo jëmm Yàlla ji ko Sëriñ Tuubaa woon, Sëñ Tuubaa feeñu toon du ko gis. Arfan bi arfan faraatuhuñ sëriñ kiñ xam du caaxaan, kiñ xam nitu démb la, Yàlla ko baaxee rek tourné ko mu jaar fii ñun di ñu gane pour defar ñu dem. Waaw, lañ joxoon ñu njëkk ña lañ ko jox, lañ xamaloon njëkk ña lañ ko xamal, moom la ñuy jox xarfan ba fan, amul leneen. Waaw, duñ góorgóorlu ngir Yàlla yonent bi, dund tawhid boole ko liggéey lim ñu sant, dund tawhid illa boole ko liggéey ba mel ni bañ koy yàq, te saytu lim ñu jox te bëggante. Aarifina billahi lañ wax, ki xam ci Yàlla. Est-ce que ki xam ci Yàlla nag moom mën nay niroog ki xamul ci Yàlla? Ndax mën naa nekk ñëpp a xam de. Aarif mooy xam, waaye billahi ca Yàlla séparation am na. Yow mi dem ba xam ci Yàlla da nga war a góorgóorlu nag, parce que doomu aadama day nekk di roy morom ma, te ak rëy du ko won ne mbaa lay roy ci mbaax gi nga ne ak kañaanam. Dangay nekk ci njub ba noppi, nekk ci lu baax ba noppi, di xëy di gont, am ku lay roy te du la ko wax. Kon lu ñu war, ndax ñi ñuy roy ñëpp, ñi jub ñëpp, ñi di leen roy, ndax xam nañ ko. Te ñàkk kañaan rek mooy jàkkaarloo yow ne la man de su ma sañoon mel ni yow, waaye keneen ku mel ni man déedéet, day mel ni soppul la sax. Waaye billahi wallahi wa taalaahi, daaru kon moo xoroji gii li fi nekk, képp ku ko déngat du moyu ko, foo jublu doo dajeg leer, parce que benn la, xam-xam bi benn la, du ñaar du ñett. Mu jox ñu ko ci xanamu sell ak yërmandeem ak tabeem, sonnaluñu ci dara. Kon nuñ war a mel? Waaye war nañu wuteeg jaami Yàlla yi, waaye jaami Yàlla yi xamul li ñu xam, war nañu wuutee ak ñoom. Fii ku fi ñaagi ñaagi ñëw ànd ak ñàkk yar ak teggin dëkk loxo Cheikh Moussa du la nangul njëbbal, du nangul njëgal, na ngay demee ba am ngëneel foo koy jëlee. Nit daa am yar, nit daa am teggin. Yar ci sa bopp nga koy dalee ak gune gu ndaw gi jëm ko ak say. Te ñàkk yar gi ëpp na, du ñëpp de, du ñëpp de, du ñëpp de, waaye ñàkk yar gi ëpp na. Nañ ko teg ci yar ak teggin. Xamaan daan na waxin na wax dëgg dafa niroog ñàkk teggin, waaye duñu benn. Waaye wax ci xaqiqata teewul nga ànd ak yar ak teggin, mais yëlif sa bopp nu la nga mel. Loolu dafa tax ñiy daje fii, dafa tax Cheikh mu rabbi jóg, dalay defar, defar sa xol, defar sa jikko, dalay defar ba noppi, defar sa xol, defar sa jikko. Moo tax Cheikh mu rabbi jóg. Kii nag Yàlla ko baaxal, Yàlla ko tànnal boppam, boole ñi ak moom. Wàcc na ci ñun de, wax nañu ko yoomal xiyaam suma taalibe du ma poñe ak ma wax dëgg. Moo yoomal xam ne Sëñ Tuubaa fay ma, ma fay la. Loolu liggéeyal Sëñ Tuubaa yow ba Sëñ Tuubaa dala fay ba nga fay ma, man ma dugg, ñu ànd dugg àjjana. Ah, bu yoomal xiyaam Cheikh na ma Tijaan fay ma, ma fay la. Loolu liggéeyal Cheikh na ma Tijaan ba mu la fay, fay ngeen di ànd dugg àjjana. Kii de joxe ne lu wér. Kenn ku ne ba nga fi jógee jàkkaarloo nga ak sa àjjana. Teraanga àdduna laaxira, jàmmi àdduna laaxira ci laa ilaha illallah. Ku ko teg ca yoon wa, ku ko teg ca yoon wa, wallahi laasim yaa ngi jàkkaarloog sa àjjana fii ba nga fi jógee. Sang bu mel noonu boo ànd ak moom doo xam ki nga ànd, doo xam sa bopp. Teraangaay àdduna yëpp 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 doomu aadama la ko Yàlla jagleel. Teraangaay àdduna, lii teraangaay àdduna yëpp nit la ko Yàlla jagleel. Lu tax? Moom la gën a fonk ci lépp lu mu amal. Kon nit dafa war a respect boppam. Kon nit dafa war a respect boppam. Nit dafa war a xam boppam. Boo xamee sa bopp nag war ngaa xam sa morom. Ah, kon joxante cër warul am, kon dimbalante warul am, kon yërëmante warul am. Kon nag li ñuy defar bañ mën a defere jot nañu ko, duñu sant Yàlla te góorgóorlu liggéey ci pay bi. Gis nga wëllu Yàlla kenn du xëy doon ko. Wëllu Yàlla kenn du xëy doon wëllu Yàlla. Nit balaa nekk wëllu Yàlla nekk aarifina bi laay njëkk. Wëllu ci xol bu set wecc ci la borom di taxaw, dégg nga, liggéey ba am payu wëllu Yàlla.
Liggéey ba am peyu mursal. Waaye du caagan rek xëy, dégg nga, juddu, màgg, nekk wëllu Yàlla. Yàlla defalu ko kenn. Yàlla balaa muy def ci yow ak wëllu, sa xol dafay set wecc. Waaw, xol bu setul borom mënta jaamu Yàlla, ku mën a doon. Bu xol bu setul borom mënta jaamu Yàlla. Yàlla ko wax: taxrifooni qabla an taxbudooni, fa illam taxrifooni fa kayfa taxbudoon. Muy hadiisu qudsi, Yàlla ko wax. Saa bu sa xol bi setee nag wecc, tawhiid dugg, am nga garaat bu xam ne bu la sunu borom mayee la nga bëgg, man ngay sukk di jaamu Yàlla ba Yàlla def la ngay wëlli. Waaye xol bu setul borom du nekk wëlli, man ta nekk. Déedéet. Man ngay nekk wëlli, dem ba nekk ci tamit mursal. Waaw, maam ma xoreje du wëlli kamal la, waaye ndax mursal la? Waaye doomam ji de moom de wëlli kamal la, mursal la.